الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل.
Juróom-ñeenti soxna la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, muy ak jagle bu ko Yàlla jagleel. Mën nañ ni kon yonente bi dencoon na fukki soxna ak benn, fukki soxna ak benn, juróom-ñeent ñi fi la leen bàyyi. Mu mel ni limu soxna yooyu nag doon na wax ju bari ci ñi noonu diine, wax ju bari wax nañ ko ci, di dal ci kawam jaare ko ci soxna yooyu. Am na ñuy wax ba naan kooku nitu bànneex la woon, waaye nit ku jëm ci Yàlla doo takk ay jabar yu bari, te Muhammad ay jabar yu bari képp la fi bàyyi. Lépp am na ay noonu islam yi ko wax, waaye ñooñu ku leen di tontu da ngay wax rek ni yonente bi bi muy doon gone ba ni mu amee 63 at di fi jógee, ku ko xam rek ci ak fegu nga ko xam ak sori gum sori mbiri bànneex. Kenn mësu koo gis mu jóg peñe boppam ni dafay seeti xale bu jigéen. Kenn mësu koo jóg gis mu waaj ni dafay dem këri jigéen ngir waxtaane fa. Loolu ña ko xam ci ak njëlbeenam ba ci ak mujjam, loolu lañ xam ci moom. Damaa xamul nag tubaab bu nekk ca Europe mbaa mu nekk Asie teen rek di jëfandikoo xelam ak xolam di bind. Xëy na sax bu jëfandikoo xel dina ko teg ci yoon, waaye ab xolam lay jëfandikoo di bind, di dal ci kaw yonent bi di wax lu ko neex. Kooku moom waxaale moo ko, waaye ña ko xam dund ak moom rek lii lañ xam ci moom. Kenn mës a dégg ñu ne yonent bi daana dem ci fawukaay, kenn mës a dégg ñu fekk ko ci béréb bu ñu naan sàngara, kenn mës a dégg ñu ne ànd naa ko jigéen jum denc. Loolu mës su ko dégg ci histoire am, tàmbale ci ak ndawam ba ci magam. Kon loolu noonam yam jamonoonteeloon ñu gën koo noonu ci adduna bi, tuuma yooyu moom kenn ci ñoom mësu ko xëpp, te ñoo gënoon a xër ci xam lu koy manqué ba wax ko. Ginnaaw nag ñooñu xam lu koy manqué ba wax ko képp moo leen ñoroon, ñu dund ak moom ba mu jógee fii te loolu mësuñ ko xëpp. Kon keneen ku ñëw di ko xalaat di ko wax, mën naa am da ngay manqué sa bopp sax yow. Soxna yooyu ki mu jëkk denc mooy soxna Xadija bintu Xuwaylid, muy soxna si mu jëkk denc. Bi mu koy denc moom yonent bi mu ngi toll ci 25 at. Soxna sos it fekk amoon na borom kër jëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba am ak moom ak njaboot. Borom kër ba nag ba mu faatu, bi ko yonent bi denc mi ngi toll ci 40 at moom soxna si. Yonent bi toll ci 25 at. Diirub li yonent bi yor soxna sos it muy soxna Xadija, tëkkul keneen teg ko ci kawam ba mu faatoo moom Xadija jëkk yonent bi di gàddaay. Bi muy faatu am na lu ëpp 60 at, yonent bi toll ci 40 at ak nangam di jege 50. Kon yonent bi am na Xadija lu mat 25 at te dolliwu ci keneen ba ni Xadija faatu. Xadija li muy doon doon mag, nga xam ne bi ko yonent bi takk am na 40 at, teewut moom la gënoon sopp ci ay soxna, moom moo ko gënaloon ci ay soxna. Cofeel gi mu ko sopp dem na ba soxna si faatu lu yàgg ba mu yor yeneen soxna, waaye dafay tudd Xadija lu bari di ko fàttaliku ba fiiraangee sax daana dugg ci seeni xel ci loolu. Soxna Aysa day wax ni yonente bi daawul xaw a génn kër gi te tuddul Xadija, tagg ko. Ay wax na am na benn bis mu dégg mbokkum Xadija mu wax, xëy na rakkam loola magam, yonente bi daan ci kooku leen saa bu waxee daf may fàttali Xadija, sama xel daa dem ci Xadija. Soxna Aysa mi ko fiiraange duggee foofu nee na ma ne ko Xadija lu mu doon xanaa du woon dara lu ak màggat goo xam ne faatu na bu yàgg, te Yàlla wóotalal na la ko, wóotalal na la ñu ko gën. Nanu yonente bi mer ñu ko déedéet, wallaahi Yàlla wóotalaluma ku ko gën, ndax ba ma nit ñi weddee la ma gëmoon, ba ma nit ñi bàyyee la ma jàppoon, dimbali ma ci alalam te booba nit ñëpp xañ ma seeni alal, te ci moom it la ma Yàlla wërsëgale ay doom.
Kon Yàlla mayuma ko ko gën. Loolu la yonente bi tontu soxna Aïcha radiyallahu anha. Mu mel ni cofeel gi yonente bi amoon ci Xadija, loolu ku ko xool da nga xam ne du cofeelug bànneex, du cofeelug ab taar, du cofeelug ak ndaw, waaye jëmmi xelum Xadija ak jikkoom yu rafet ak matale kolereem ak jiitu gim jiitu nit ñi ci ak ngëm, gëm ya nubuwa gi, loolu yi mooy li sababoon cofeel gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ci. Kon lana doon royteef ci jigéen ñu xam ni cofeel gi dox diggante góor ak jigéen du taarub kaw rek yam ci. Manees na ne taarub kaw nit dana ci sopp nit, waaye bu boobaa loolu la ñuy tuddee ak nobel, nga xam ne day mel ni lu romb rek di jàllee la. Waaye cofeel dëgg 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 goo xam ne dalay topp ba ci sa biir bàmmeel, la la ko mën a may ay jikko lay doon. Kon soxna Xadija li ko may cofeel googu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikko yu rafet la yu mu ànd ak moom. Gannaaw bu Xadija faatoo, mu door a denc kañ wax as-sayida Sawda bintu Zamaa. Kañ wax Sawda mooy ñaareelu soxna bi mu denc ginnaaw bu Xadija faatoo. Moom dafa doon koo xam ne moom itam borom këram ci ñu gàddaayoon demoon Éthiopie ci la bokk, waaye dafa gàddaay ànd ak moom dem Éthiopie far soppi ku doon ab nasaraan, doon fa nasaraan ba foofa la faatoo. Ba mu faatoo nag soxna si di Sawda wéet lool, amul ko ko jaboote. Bu del siwaatee ci ay waa këram mën naa am ñu forcé ko ci ak kéefar, te bu boobaa lor ju metti dana ko ca fekk. Loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam féete woo ko, denc ko ngir terale ko ci ngëmam gu dëgg kooku mu gëm. Kooku kon dégg nañu ci ba tey ni jigéen war naa am décision boppam ci ak ngëm, nga xam ne du sukkandiku ci jëkkër jum àndal jëkkër ja weddi, du sukkandiku ci ay baay ak ndey. Te loolu Alxuraan joxoon nañu ci misaal ci soxna Sayyidatu Maryama ak Asiya. Moom la Alxuraan di junj ni daraballahu masalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luutin kaanataa taxta abdayni min ibadina saalihayni fa xaanataahuma fa lam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qiila adxula annaara ma'a daaxilin. Daal Yàlla dina jox jullit yi misaal ci soxna Noox ak soxna Luut. Ñu dañu nekkoon ci ron ñaari jaam yu baax, waaye dañ leen a war ga mooy ñàkk gu ñàkk ànd ak ñoom ci pas-pas, ba tax na ca waa sawar lañu bokk. Daane wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata Firawna, ñi nga xamante ne dañoo gëm ba tey Yàlla dana leen jox exemple ci soxna Firawna, ci ni maanaam ñële yéefar yi la jox exemple ci ni ak kéefar ak ngëm mën naa juddoo ci biiru kéefar. Lii mu jubloo woon jullit yi ni leen ak kéefar mën naa juddoo ci biiru ngëm. Moo tax mu ne wa daraba allahu masalan lillazina amanu imraata Firawna iz qaalat rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin wa Maryama ibnata Imrana allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kaanat min alqaanitin. Mu joxe ñaari misaal ci ni soxnas Firawna ngi nii doon ab siddiqatu, kii doomi Imraan la te bàyyam ab yéefar la, mu doon ab siddiqatu. Kon léegi loolu mooy li Yàlla wax ne yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layli. Soxna si it foofu rek la jaar, muy borom këram la àndal ci ak ngëm, ñu dem Éthiopie mu soppi ko doon nasaraan, faatu fa moom mu dëggu ci ak ngëmam ba Yàlla terale ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko. Loolu rek ñu jubloo joxe misaal ci ni kon jigéen war naa am décision boppam ci ak ngëm ba du xool, du ca xool baay, du ca xool borom kër bu ko yor. Jëmmi ak ngëm mbirum Yàlla la moo xam ne Yàlla mooy seet ku ko neex mu tàbbal ko ci xolam, gannaaw ba mu ca tàbbee it nag sa décision bopp moo ko jàllale. Soxna Aïcha doomi Abu Bakar mooy ñetteelu soxna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom bi ko Yonente bi denc mi ngi toll ci juróom-ñeenti at. Juróom-ñeenti at boobu Yonente bi am na 55 at wala jege na 55. Mel na moom La yonente bi denc ci ab jànq. Mu mel ni gorom léegu yonente bi doxalee digganteem ak Abubakar du dara lu dul ak pay gum ko jubloo fay ci ànd gu rafet gi mu ànd ak moom ci fii ci dundub àdduna. Ndax Abubakar mooy ki xaritoo woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nubuwa gi di ñëw. Ginnaaw bu nubuwa gi ñëwee it, dëggal gum ko dëggal ak set xam gum xam ni mosu koo xam ci ay caaxaan, tax na lépp lu yonente bi mas a wax ba am sax ñuy rëngi-rëngi ba caa am ñaatale, Abubakar bu ñëwee dinaan waaye moo ko wax, buñ ko ne waaw mu ne kon wax dëgg, kon dëgg, ba tax ñu di ko wooyee as siddiq. Siddiq nag martaba bu kawe la, ndax alxuraan bi ne min annabi ulaika lazina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina la ci teg. Nga xam ne bi am bi ay jàllee siddiqoon yi ñoo ci topp, te mooy ñi dëggal, ñi leen dëggal, ndax dañu daal di bokk martaba. Soxna Aïcha nekk gi nekk ci ron yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni wasiila la, aw yoon la ngir mën a tasaare sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen, surtout li aju ci wàllu jigéen, surtout li aju ci wàllu jigéen la ca mën a jaare ci buntam tasaaroo, foofu rek la mën a jaare, ndax ñenn ñi ay mag lañ woon, ñaw gi ko Yàlla defaloon moom soxna si ak yeewute gi ak mën gee mokkal xam-xam, dafa mel ne xekk moo boobu képp jar na mu nekk ci ron yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a tasaare diine. Ba tax na yonente bi tagg na ko, ndax aw tagg féetewut kaw ni jël leen seen genn wàllu diine ci jigéen su xees yi, xuzu chatra diinikum min haadihi al xumayra, jël leen seen xaaju diine ci jigéen su xees yi. Magi saxaaba yi ñu ci bari ci magi saxaaba yi daanañ ñëw di laaj soxna Aïcha benn benn ci àtte yi nga xam ne da leen di lënt te muy loo aju ci mbirum jigéen. Lu mel ni comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc gum denc soxna Aïcha mu toll ci 9 at, moom mu toll ci 50 at moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu am na ci jamono bii ñu toll nii nga xam ne lenn ci bindkat yi tubaab yi dañ koy bind di ko ñaawlu sax, di wax ne léegi maanaam gone wërt sëy ak mag mu toll noonu, di ci wax ay wax muy ñenn ñi tuddee ay mustasrixoon, nga xam ne loolu moom dañ koy garaawal di wax ne daal léegi mag moom 50 at daal di denc ab jànq noonu, loolu du wér, maanaam di ko dàq. Waaye am na beneen mustashriq bu ñuy wax Podli boo xam ne moo leen tontu. La mu leen tontu mooy dafa wax ne Aïcha li muy doon doon gone, li muy doon doon gone amoon na ci ak ñaw ak yeewute ak kawe goo xam ne kawe woon na ci mboolem jigéen ñi nekk doon. Léegi ñu gisee ci ni ñun dañoo am ay sukkandikuwaay. Sukkandikuwaay yi mooy alquran ak sunna. Yonente bi lañu Yàlla xool roy loonu ko. Léegi donte am na par benn benn ci bindkat yoo xam ne bu ñu bindee sax seen moroomum bindkat mu mel ni ñoom moo leen di tontu. Ñun loolu suñu yoon nekk ci. Li ñuy xool mooy soxna Aïcha genn wàllu diine ci moom lañ ko war a jële, te loolu dafa laaj kon mu doon gone, ndax mag dafa am yeneen occupation yi nekk ci moom yoo xamante ne mën a mokkal nu boobu du ko def. Loolu dafa mel ni bu dee fii ci biir yoonu murid yi ñu dund ñun, doxin woowu rek la Sëñ Abdou Lahad daan jël di ko doxe. Daanañ gis mu jël gone goo xam ne bu ko mayee ñëpp lañ naan ndax tuuti waaye gum tuuti, waaye fekk ne am na sukkandikuwaay bu mu ko sukkandikoo ngir ginnaaw yonent bi moom lañ may ku toll ci 9 at, maa jaawale sax 6 at la am bañ ko na muy loo xam ne royukaay la ci ñun pour ñu xam ne jigéen wares na ko teel a bàyyi xel, jóg ci ay mbiram teel ko maye, ndax loolu lépp li wolof yi wax naan jigéen du të day raw. Léegi te jigéen li gën a waloore ci moom mooy mu nekk ci néegub sëy. Néegub sëy bu muy sëy nag léegi yow lañ lay ca tànnloo, yow mi koy maye, yow mi way juram, mooy na nga seet fa nga koy dugal, na doon koo xam ni diineem doy na la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ni jigéen dinañ ko takk ngir ñeenti mbir: ngir ab taar, wala ngir askan mu bokk, wala ngir alal jum am, wala ngir diine jum am. Léegi nag mun la yow na nga fexe ba jàppal borom diine. Léegi yow mii di maye xale bu jigéen bi it, Xoolal, jëlal yëf yi rek safaan ko. Booy may sa doom, booy mayee sa doom yooyu itam, dees na may nit soxna ngir ni tabax na kër gu rafet ak moodu moodu la mi ngi dem Italie ak ñëw, des na ko ko may ngir ni nangam. Waaye nag seetal ka ëpp diine, ndax loolu moo ëpp mujj. Bul xool personnalité bi, bul xool alal ji mu am, bul xool dara, xoolal diine. Boo xasee xool loolu nag ba joxe ko, loolu moom bu amee 6 at sax baax. Loolu nag lañ soxla, ndax yonent bi sallam bañ ko koy jox moom ab yonent la, nga xam ne jàngee na ci moom ba mu mën a wax ni jël leen seen genn wàllu diine ci moom. Waaye yow mii mayewaati nag léegi xoolal ki ngay may, bu la doyee ci ay jikko lu gën a gi tuuti tuuti, nu mu gën a tuuti moo ci gën. Loolu war na ko jàngee ci jël googu yonent bi sallam jël soxna soosu mu toll ci 6 at, bi muy jaxasoo mu toll ci 9 at. Te loolu sax xëy na am na ñuy historien yi bind di ko dalee ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne léegi loolu rafetul parce que 50 at nangam ngay jël ko am 9 at nangam nangam. Waaye ba fi mu toll nii mu ngi am ci biir société yi yu yees jamono bi toll ba fi mu toll nii aada la ci asien yi. Asie loolu aada la fa ba tey, ba ne ko tuuti di sëy mag. Ba fi mu toll nii ci penku Europe loolu mu ngi fay am. Loolu tabia la ca Espagne ak Portugal boobu yàggutoo ba ci booru Amérique ba tey am na fa côté yoo xam ne sax ba fi mu toll loolu aada la ci ñoom. Kon loolu mbir la moom yonent bi dafa doon ab jàngalekat, jàngale ko ñu war ko cee roy. Léegi fab xale bu jigéen teel koo joxe, te kam koy joxe doon koo xam ne boo ko joxee mu mën caa jànge ay jikko yoo xam ne mën na koo génnee tasaare ko ci biir société bi muy dund moom jigéen ñi. Loolu lu am solo la, ma ci bàyyi xel te jëm koo roy. Kon soxna Aysa moom mooy ki ci gënoon doon ko ne moom képp sax la jël ci ab jànq. Gannaawam la jël doomi Omar ibn Xattaab ñu wax Xafsa. Moom dafa amoon borom kër, borom këram mi ngi faatu ci xarib Uhud. Gannaaw ba mu iddawoo ba idda ji jeex nag la ko Omar doon gaaral Abubakar bëgg mu denc ko. Xaj na Abubakar tontuwu ko, mu gaaral ko Usmaan bëgg mu jël ko gannaaw bu doomu yonente bi jëm yoroon faatoo. Gannaaw bi mu ñëw ci yonente bi wax ko ni ko man kat sama doom ji diwoo ko yoroon faatu ci xareb Uhud, doon naa ci wax ak Abubakar, doon naa ci wax ak Usmaan. Yonente bi ni ko Xafsa ku gën Usmaan dana ko denc, Usmaan it dana denc ku gën Xafsa. Daal di koy ñaanal boppam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daal koy denc, daal di fab beneen doomam bu jigéen bu ñuy wax Umu Kalsum may ko Usmaan. Kon loolu mooy Xafsa ku gën Usmaan dana ko jël, Usmaan it dana am ku gën Xafsa. Kon loolu ba tey ñu xool rek gis ni mooy relation, dëgëral relation bi dana am ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ko daan jàppale. Mu mel ni kon diine li ñuy wax politique, politique dafa doon baat boo xam ne la muy tekki bu arab bu ne siyaasa, siyaasa li muy tekki mooy doxin wu rafet woo mën a ànd ak nit ñi. Jamono bu ne ngay xool ñi la encadré, qualité bi nga xam ni wóor na la ne fi nga taxaw mën na la fay wóotu jàllale mbooleem mission yi nga bëgg. Kooku bokkul ak ka nga xam ni mbooloo mee ko bàyyi ci yëf yi, waaye bu ñëpp bàyyoon mu bàyyi. Loolu bokk na ci politique bu rafet, ñooñu nga favoriser la. Jël gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël doomi Abubakar, jël doomi Omar, ba noppi ginnaaw bu mu fi jógee ñoom ñaar ñu wuutu ko wuutu goo xam ne dara wuute woo ci ak doxin ba mu daan dox. Ku ne xam na ne bu fekkee ne léegi politique bu rafet am na, loolu mooy politique bu rafet te mënta ñàkk lu mën a doon. Toll naa ni léegi bi ñu demee ba ni politique mooy ay fan ak i tappale ak naa muy politique yi xew, loolu moom buñ fabee baat bi sax di ko wér ci ku mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mel ni taqal ab daram lay tekki, waaye fekk ne politique ci ñun bu ñu andee baat bi li muy tekki ci arab muy siyaasa, taxaween wu rafet lay tekki, doxin wu rafet, te mooy ànd ak nit ñi ci àndin wu rafet boo xam ne lépp ak dëgg leen. Kon doxin woowu mu dox ci relation boobu mu dox diggante ak ñooñu ba tey am njàng la war a doon ci kilifa gum mën a doon sa diggante ak say àndandoo, ndax loolu daf mel ni da leen da ko def faye leen ko ci taxaw gi ñu taxaw ci diine ji ak ñor gum leen ñor ak dëggu guñ ci dëggu.
Soxna sa ca topp muy juróomeel bi di as-sayyida Ummu Habiba. Ummu Habiba Ramla la tudd, doomi Abu Sufyaan la. Yonente bi bi mu koy denc moom itam fekkoon na mu amoon borom kër ba ñàkk ko. Borom këram mi ngi bokkoon ci ñi gàddaayoon demoon Éthiopie ba tey. Moom Ummu Habiba moom itam dafa gàddaayoon ànd ak jëkkëram jooju. Jëkkër ji ba mu demee Éthiopie la daloon kële moo ko dal, dafa daal di nasaraanu moom itam. Bëggoon sax soxna si topp ko ci diine jooju, waaye mu bañ, daal di muñ jàpp ci diine islaam jooju ba jëkkëram jooju moom ci diine nasaraan jooju ci la faatu. Bi yonent bi xamee loolu yi nag la yabal ndaw ca Najaasi yi ni ko mu labatal ko ko. Najaasi yu ñaanal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dencal ko ko. Ba tey loolu ku ne dina ci xamee ni denc googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko ko, ku ne dina ci xamee ni ngëmam gu dëggu mu bëgg koo defal, bëgg lam ñàkk mu fayee ko lu ko fàttaloo moo waral denc bi. Waaye ku ne xam ne loolu du denc bànneex, du denc gii di dox diggante nit ak nit, ku ne xam na ko. Ñaareel ba it Abu Sufyaan mi ko jur ci ñi gënoon noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Ba tey doomam ju gëm-gëm gu dëggoo noonu gu tol noonu, borom këram nasraan bëgg mu topp ko ca mu gàntal, yonent bi fay gum fay soxna si ci takk ko. Ñaareel ba it denc gi mu ko denc dana woyofal noonu gi doxoon digganteem ak Abu Sufyaan. Ba tey loolu bokk na ci politique bu rafet. Comme noonu rek dañ ciy jaar jaar yu gaaw, xëy na bu beneen ne sax du ñàkk ñu bu leen doon tukkati kenn par kenn, ku ci ne danañ ci mën a waxtaan, indi ay kéem, indi ay ngëneelam. Waaye loolu lépp nag ay jamono la, ndax jamono ji moo yaatuwul yaatu bu demee noonu, waaye dañ leen di indi rek déggin wi ci am. Soxna Ummu Salama moo ci topp, Hind doomu Abi Umayya la. Kooku ci ñi gënoon a ak ngëm ak jihaad ci la bokk, ci ëpp ñi ëppoon ak ngëm ëpp ci jihaad ci jigéen ñi ci la bokk. Moom itam dafa gàddaayoon ànd ak borom këram dem Éthiopie ngir di rawale ji diine ci lori Xuraysh, ci ñi njëkk a gëm la bokk. Ginnaaw bi it mu gàddaay ñëw Madina. Borom këram nag mi ngi faatoo woon ci xare Uhud. Moom itam yonent bi labat ko ngir denc ko. Lu ko yonent bi labatee dane ko moom soxna Umu Salama moom mun yonent bi man de mag laa, tey boroomu njaboot laa, tey damaa fiir, ñett yëpp daje na ci man. Yonent bi ne ko bu dee mag gi maa la mag, bu dee njaboot gi moom yàllaa ko warlu, bu dee fiiraange gi dinaa ñaan yàlla mu dindi ko ci yow. Denc ko. Lu ko yonent bi labatee dane ko moom soxna Umu Salama moom mun yonent bi man de mag laa, tey boroomu njaboot laa, tey damaa fiir, ñett yëpp daje na ci man. Yonent bi ne ko bu dee mag gi maa la mag, bu dee njaboot gi moom yàllaa ko warlu, bu dee fiiraange gi dinaa ñaan yàlla mu dindi ko ci yow. Kon kooku moom itam buñ xoolee danañ xam li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko, muy seenu ngëm, seen pas-pas la daan xool di leen terale loolu yi mu leen di jël kooku mu leen di jël. Juróom-ñaareel mooy Zeynabu bint Jahsh. Kooku moom itam yonent bi daf ko denc ngir aaday jaahil yu amoon, mu jubloo yàq aada yooyu pour taxawal diine. Ndax Zeynabu ab Qurayshi la, maanaam ci waa Quraysh la bokk, borom askan wu kawe la, doomu bàjjanu yonent bi la.
إن الذين بايعوا الرسول.